Salaamaaleykum waa àdduna. Tey nag xew-xew dafa am, ñu ngi fii ci Medina Gounass. Ndeye Gueye mooy sargal ki nga xamante ne mooy jëkkëram, di chéram, di léppam, Papa Boy Djiné. Mu fas yéene ko sargal tey. Programme ba amul fenn. Damaa bëgg Médoune nga topp ma, ñu xool ni xale def. Dara xewul tey. Lu ne la ko yëngal ëpp doole. Médoune, jëlal sama rouge noir. Dara xewul. Papa Boy Djiné tey moo woote fii tey ci Gounass. Du yomb, jëlal xale bi lim def. Sama jumelle ngi nii, yaay bébé Fa Fatou Mbaye, nuyu naa la.
Loolu dafa leer, Fatou Mbaye, borom jaar jaar.
Waaw, kontaan naa tey, gis naa ni nga def. Lan moo waraloon tey sa teewaay fii?
Waaw, Ndeye Gueye rek nekk suñu xarit, suñu jëkkër xewle, kon nii rek la mën a demee.
Nga def taa sa hôtesse rouge noir bu baax daal.
Waaw, comme yow rek, jàppale la.
Dëgg neexul, dara xewul. Siine ngi nii, dëgg neexul, borom jàmm gën doom nday cité. Lan moo waraloon tey sa teewaay ci bis?
Sama teewaay dara waral ko lu Ndeye Gueye mu ñàkki ñaan bi te baax. Ku ne xam na ne Ndeye Gueye dafa baax, loolu waral sama teewaay.
Yow daal nii nga def rek, fas yéene jàppale Ndeye Gueye ci bis.
Waaw, nii laa def rek, ote sul ko rek. Xam nga lii yomb, ñun ñoom ñun duñu ote sow la kenn, yaa ma gën a xam.
Dara xewul, lu yëngu lu ne la ko yëngal ak ëpp doole. Borom coow baa ngi nii, borom mobor baa ngi nii, chéri Papa Boy Djiné, jeeg bi ci bassin bi, jàppale jëkkëram, yërëm jëkkëram. Ndeye Gueye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Mbaye.
Ndeye Gueye, tey lan moo waraloon programme bi nga organisé fii tey ci Gounass? Jàppale sa jëkkër wala soutenir sa jëkkër, lan moo xew tey?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, ah, di féliciter suñu président Macky Sall, ah, di nuyu suñu première dame Marème Faye, jeegu palais bi, di nuyu Sénégal yëpp. Di wax lii nag, boo ko gisee, chaque année dañ koy def. Bu papa amee combat, dafa war a bëre le 17 mars mook Papa Yadda bu Tëngéej. Mais chaque année dañuy def baaxantal fans club bi, dañuy def tànn béer bu mag pour gën a mobiliser fans club bi, pour gën a mobiliser ñu bëgg papa. Looloo waral sabar gi tey mu am. Mais yaa ngi ñëw gis artistes yëpp def hôtesse, ba si yow mii sax nga def hôtesse. Donc seq ak ñëpp jàmm daal moo am solo vraiment.
Yow daal nii nga def, fas yéene jàppale sa jëkkër, di ñaanal sa jëkkër combat bi Yàlla may ko ndam.
Waaw, sama jëkkër man mooy sama xarit, mooy sama lépp. Lu ma ko ñaanal loolu rek laa koy ñaanal. Mënalu ma ko dara ci àdduna, dama koy ñaanal rek muy am ndam, ndax dafa dugg ci man nag, wax ji bari lool, coow li bari lool, waaye Yàlla bari na sutura. Sëy rek ci lañ lay nawee, ci lañ lay respecté. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Sëy siw ma, damaa sëy si. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom dimbali ma, dolli ma sutura, kattanal ma, mën-mënal ma.
Bàyyi la ak Papa Boy Djiné.
Waaw, ba seytaane bañ maa mën ci barke yonent bi. Dama koy ñaan nag, damay sabablu rek, Yàlla rek moo mën, parce que lii dafa neex. Ñëpp a ma ñëw wuy si, xale yëpp a ma wuy si. Vraiment sama xol dafa sedd trop, billaahi.
Fans club di la sargal tey, papa, lan nga wax ci loolu?
Waaw, lu tax wax ji du bari nag, ci combat lañ nekk, ñu ngi war a bëre le 17 mars. Lii rek mooy suñu ndam, ñu woote waa gox bi génn dooleel Papa Boy Djiné, jàppale ko ci combat bi mu jëm, ndax combat bi combat bu ma soxla la, combat bu am importance suma carrière. Maa ngi ñaan Géejawaay ñëpp ñëw dooleel Papa Boy Djiné, xam na combat bi combat bu mu fonk la, te si kàttanu Yàlla ak borom bi lépp luñ mën a def rek pour am ndam, incha Allah dinañ ko def. Ñu ngi woo Medina Gounass ñëpp nag, ku si mel ne Cheikh Aziz, ñu ngi koy woo ci combat bu baax. Alioune Nar jàpp na si bés bu baax. Bëri Ba jàpp na si combat bi. Fouta sama grand andaw daf may jàppale di ma dooleel, jàpp na si combat bi tamit. Tey du ma gërëm kenn, sama soxna laay gërëm, muy Ndeye Gueye, ndax daf may taxaw si bépp côté. Combat bi musuma am combat muy dem si sëriñ di ñaanlu. Kon combat bi combat bu ma respecté la. Di wax ñu dooleel ma bu baax.
Surtout waa Medina Gounass ñëpp nag nañ ma dooleel ci combat bi, ndax combat bi mooy sama buntu àdduna. Sama yaakaar yëpp ci combat bi laa ko teg. Maa ngi woo Gounass ñëpp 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 ñu ñëw dooleel Papa Boy Djiné.
Loo nekk maa ngi fi, maa ngi.
Lan moo waral tey sa teewaay nga def sa rouge noir bu baax nii?
Waa série Papa moo ko waral. Ndeye Gueye suñu mag, suñu xarit, jàppale ñu ci aar, bëggal ñu boppam. Ñu ñëw rek def ba mu baax. Yaa ma gën a xam, yow da ngaa jonga ma pire comme yow rek nii nga ko doxalee.
Yow daal li nga def fas yéene jàppale Papa Boy Djiné.
Waaw, nii la ñuy def.
Sa chéri lum la jaral?
Fatou Mbaye, maa ngi lay fay sama xarit.
Dëgg neexul, ku ne xam na ni yaa way sa chéri lum la jaral, nga bàyyi yaay, nga bàyyi baay.
Da ngaa fàtte bagage yi dugg, bagage yi dugg yëpp.
Waa dëgg neexul, yaa fente loolu yëpp, da ngaa xew. Xaadim ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Fatou Mbaye, di la bëggee.
Di la laaj lan moo waraloon tey sa teewaay fii ci bis bi.
Waaw, Ndeye Gueye day sama grande sœur. Sànq mu woo ma téléphone ne ma damay defal sarga, damay defal kii tànn biir. Ma ne ko lu ma jàppoon dama koy bàyyi ñëw, parce que ñun xamuñ amuñu lu géejawaay. Ma ñëw ànd ak Baba Galle na paj Baba Galle ko xamul dégg nga ko, borom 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 junne yi ci man Baba Galle ngi.
Baba Galle.
Fatou Mbaye, fay naa la.
Léegi nag maa ngi ñëw dugal bagage ba mu bëri doole. Bul dóor te bul saaga jigéen matul. Maa ngi dem ci.
Ëpp na, maa ngi nii, nee naa leen li ngeen bëgg a gis bëgg koo dégg, man rek maa leen koy won, di leen ko wan. Dara xewul, topp ma ñu xool ambiance, xool sabar. Medina Gounass la nekk de, du ay foo, du ay caaxaan, topp ma.
Dégguma la de.
Man jeegu bassin bi may gërëm béy di ba.
Béy di ba.
Man jeegu bassin bii nga xam ne loolu ngay bëgg ma koy wax saa su ne.
Waaw.
Man maa gërëm béy di ba. Ne ma Ndeye Gueye koo dee di liital.
Ndeye Gueye koo dee di liital.
Laaj leen ma ku may liital. Mbaadu ko jéejéey la. Mbaadu bara la moom. Déedéet, bëgguma ko. Mbaadu Ibu Seen. Cam cam, bëgguma ko. Mbaadu Papa Jinne. Way yaay, way sama ay kii moo jaara liital. Di liit di liit ba fajar ba jóg tëddi. Ma baasin jaam. Ana ñu.
Yaay taaw, yaay mag, yaay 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 lépp. Tey ñu bëggoon xam tey lan moo taxoon ngeen organiser lii, ndax lii rëy na, du lu ndaw daal. Ngeen fas yéene jàppale seen rak Papa Boy Djiné.
Li tax ñu organiser lii, fans club Papa Boy Djiné ñoo organiser lii. Te Papa Boy Djiné, ñun nee nañ géej la ci ñun, amul fu ñu yem, fu mu yem ci ñun. Ndax Papa Boy Djiné daay juddu gën a nekk xale ci famille bi, Yàlla dimbali ko. Tey suñu kër lu fi dee, Papa Boy Djiné moo ko rey. Papa mooy sama ñeenteelu kofo. Xiifuñu, maruñu, raflewuñu, daf ñoo yor ba yoraale suñuy doom ñun. Jabaram ji nag yàqu ci dara. Jas neen mu jox ñu yéene bu baax, mu jox ñu dàll bu baax, mu jox ñu lu mu gis bu baax rek mu yaakaar ne ci ñun la baax. Barki yonent bi, ñu ko ñaanal nag combat bii mu jëm, Yàlla mi yor ndam di ko maye, Yàlla na ko Yàlla may ci dooley Alaaji Fàllu. Maa ngi koy tibbee ci xol. Bu fekkee yaayam coono bi mu sonn ci kër baayam, Yàlla na ko fay ak barki laa ilaha illallah. Bu fekkee man maay taawu taaw di yaayam.
Te ku ne xam ne ne taaw mooy yaay.
Waaw.
Te loo ko ñaanal da koy dal.
Lu mu sumb Yàlla na ko daan ci barki laa ilaha illallah. Di ko ñaanal moom jabaram ji nag, fi ñu bëgg a egg Yàlla na leen fa Yàlla eggal, ba mu jur taawloo fi Serigne Fallou ak Seydina Mohamed ci barki yonent bi.
Waa sa rouge lan la? Médoune jëla rouge am sa rouge.
Sama rouge nii la daal, nii laa ko def, sañseel xale yëpp rouge, ñu def su rouge noir bu baax.
Dara xew.
Billaay.
Papa rek.
Rek.
Bu bëggoon xam tey lan moo waraloon organisation bi ngeen def tey.
Papa suñu rakk la, ñu bokk ak moom ndey ak baay, mu jox ñu cër, respecté ñu, xam fu ñu teg. Waaye bu nekkee ñoo bokk ndey ak baay tamit, papa ñëpp la, ndaxte yaakaar naa bu doon ñu bokk rek du mel nii, ñëpp a ci jàpp. Moom nag da nekk nag rakk ju neex ak koo, ndax nit ku baax la, amul benn problème. Yaayam dundul mais dafa mel ni ñun ñooy yaayam. Du dugg lu ci luñ yëgul, du wax loo xamante, du dugg ci dara loo xamante ne ànduñu ci nit ñi. Di ko ñaanal rek lépp mu bëgg ci xolam rek moo xam Yàlla ko suñu borom defal. Lambam ji mu jëm, Yàlla ko suñu borom may ndam. Bu dee ba baax xol rek moo koy may ndam. Bu su demee ci lamb ja day dem rek daan, ndax xol bu rafet la yor. Di ko ñaanal moog jabaram ji, seen sëy bi nañ dem ba lépp luñ ci séentu rek mu dem ba jot seen njortu sori loolu. Kontaan naa.
Man lan la?
Waaw.
Sama VIP laa dafa baax.
Lan la?
Sama VIP. Mali la jógee.
Mali la jógee, nga def nii rek ñëwal kan?
Papa Boy Djiné.
Li nga def nii mbaa yaa ngi koy sant di koy.
Bu baax sax.
Waaw, lan moo waroon tey sa teewaay?
Ah, sama benn sœur ñu koy wax Assou Mbaye, muy jarbaat si Papa Boy Djiné, moo tax ma ñëw fi tey ak Aïda.
Li nga def.
Merci.
Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Sa bula lan la?
Ah waa, gis nga nii rek laa dem.
Nii daal nga def ñëwal Papa Boy Djiné.
Waaye gis nga ñëwal suñu rakk ju baax yi tamit Assou Mbaye, waa nekk xale bu yaru bu baax.
Naa la soxna si.
Isa xam nga ne bu ma doon noir yow yaa may sol.
Yaa wax lii.
Sa noir am na doole.
Tuddee naa la ko, may naa la ko, jox naa la lépp, jëlal yaay borom.
Waa, lan moo waroon tey sa teewaay fii?
Waa, sama teewaay, Papa Djiné moom mooy waajaay combat di def tànn beer, ñu ñëw fekk si ko fii. Rak magam ji di Ayda suñu xarit, ñu ñëw jàppale si ko nag ci bis bi, ànd ak moom ba bis bi sedd guyu ci barke Serigne Touba.
Ayda daal yàqul dara ci bis.
Yàqul dara ci bis bi nag, barke Serigne Touba mooy taaw nag te taawee ko wala boot ay rakam nag, barke Serigne Touba.
Soxna sa rouge lan la?
Waa, gis nga de, ñu nekk ci ginnaaw Papa Boy Djiné rek ak Ndeye Gueye.
Bis bi Papa Boy Djiné moo fi waral suñu teewaay, ndax suñu rakk la, suñu càmmeñ la, suñu xarit la, bëgg ñëpp, ñëpp a ko bëgg. Nekkul Gunaas rek di wër di xeex wala muy joteeg ñëpp. Boo gisee suñu teewaay bi xam ni Papa baax na, yaatu na, bëgg na ñëpp.
Ci yoota waaw dawal ñu ay vulgaire mère laa gis nii, dara xew.
Waaw, jeex na tàkk.
Mi ngi noonu daal, ñu ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy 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 lañ koy ñaanal, te da koy am nag ndax dafa baax.
Tey sa teewaay fii.
Wala so wo ta ci pay say ci bi waay yuru ci.
Waay waay waay, lu lan?
Bi waay pare.
Ah waaw lan?
Ci bay bay ci lo.
Dégguma daal li nga wax de.
Ñu ma bay lo ko ma bay ci bay ci ci ma ma ci ci.
Waaye yow, lan moo waraloon tey sa teewaay fii tey?
Lu waral sama teewaay fii, Ndeye Gueye mii maa ngi moom la woon ak Cheikh Gueye mii. Papa Djiné nag fi la dëkk, màggee fii, yoroo fii. Kon boog sëñ bii dinaa si ñëpp mu neex, ndax Ndeye Gueye lu mu xoolee maa ak sama loxo barke sëñ.
Waa xanaa yow yaa géwél judd Papa Boy Djiné?
Loolu yàgg na, du tey. Ndeye Gueye mi xam ne loolu fekkee na ma nag frais moom ak jëmm ji barke Yonent bi comme man du mu si tey.
Lan ngay ñaanal Papa ci combat?
Xam lu ma koy ñaanal combat bi, Yàlla daal sa barke sa Ibra Fall, Sëñ Fall, Yàlla ko Yàlla may ndam ci barke Sëñ Bamba. Ndeye Gueye maa ngi ñëw.
Ma tee micro bi ñu dem. Médoune, lii laa leen indiloon tey fii ci Médina Gounass. Jéegu bassin bi moo woote woon, ñu koy wax Ndeye Gueye, chéri Papa Boy Djiné. Dara xewul, nee naa la ambiance boo ko bëggee fi ngay ñëw, boo bëggee dégg fi ngay déggee. Dara xewul, seen doom, seen xarit Fatou Mbaye, maa ngi leen jox rendez-vous ci yeneen.